Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum sama mbokk Guinéen yi. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk turam ma santam, bàyyi ma si kenn. Donc dañoo ñëw fii nii tey, fi nga xamante ne moom mooy ci cité Gorgui, si suñu ambassade. Dañoo ñëw pour wane suñu naqar, xam nga, parce que dafa am leen loo xamante ne ñun loolu daf ñu metti, mooy li nga xamante ne moom moo xew dimanche fële ci Guinée. Def nañ élection yi, xam nga, après ñoom ñu toog, ñu ne dans 72 heures la ñuy génne résultat yi. Toog nañ ba 72 heures yi mot, après ñoom ñu génne li nga xamante ne moom lañ bëgg a génnee, xam nga. Te benn affaire am dañoo am li nga xamante ne moom moo ñu metti. Pourquoi pas ñun Guinéen mënuñu voté fii nii? Mooy xam nga ne fii mooy Sénégal. Lan moo tax mënuñu voté fii nii? Te yeneen réew yi yëpp, fépp fi nga xamante ne ambassade Guinée am na fa, ñëpp voté, ñoom ñu tere ñu voté fii nii. Ba pare mu taxaw tëj suñu frontière, duñu voté fii nii, duñu ñibbi suñu dëkk pour voté foofu noonu. Loolu noonu moom fan la ko teg ak lan moo tax mu def loolu noonu, xam nga? Te en plus tamit di ñaan population Guinée.
Kan moo def loolu? Alpha Condé?
Alpha Condé, du ma ne sax président, ex président laay wax. Ex président Alpha Condé moom mooy def.
Moo leen empêché ngeen.
Ñu voté Sénégal, ba pare taxaw tëj suñuy frontière, xam nga, duñ mën a voté fii, duñ voté fi nga xamante ne moom mooy Guinée.
Ñun dañuy ñëw fii nii pour naxarlu lii di am Guinée quoi. Suñu sœurs yi ak suñu grand sœurs yi sonn nañ foofu noonu, violation yi, suñu papa yi sonn nañ, vraiment sonn nañ quoi. Ñun xam nañ ne Cellou Dalein moo gagné, parce que ñun gis nañ tamit lii am Guinée instant yii nii, 500 millions, kii nii nu mu tuddati, 500 millions dollars lu mu fay CNG pour mu gagné, parce que loolu yëpp gis nañ ko. Loolu démb gis nañ ko si net bi, loolu la def. Mais comme que yëg nañ loolu, ñëpp a génn nañ. Léegi nag lu ñu bëgg, CEDEAO na si jàpp, parce que CEDEAO tamit si la bokk, na si jàpp, ñu ñëw jotaat suñu victoire. Loolu lañ bëgg quoi.
Instant bi amagu leen accès si ambassade?
Non, dañoo dem fii nii instant yii nii, autorisation tey instant yii nii, mais ñëw gars yi ñëwaguñ, xaw ma nangu nañ wala nangooguñu. Depuis démb ñoo ngi fii nii pour naxarlu.
Lu ñu tax a jóg muy lenn rek, nañu delloo suñu victoire. 2010 muñ nañ, mu demee noonu. 2015 ñu muñ, mu demee tamit noonu. Yàlla bàyyi, xoolal jeunesse guinéen yi, ñoo fi gën a génn si àdduna bi. Xeet bu gën a bëri bi si Pël Fuuta yi la, te ñoo gën a génn si àdduna bi. Ñu ngi souffrir Sénégal. Am na ñoo xamante ne si mbedd bi la ñuy fanaan. Am na ñoo xamante ne lu ñu liggéey lépp lañ koy fayee location, du ñu am sax lu ñu yónnee seen parents yi. Comprendre nga? Lenn la ñu bëgg. Alpha Condé, il a 85 ans. Un président qui a 85 ans mënatul téye réew. Dañuy teg l'hymne national, xamul hymne national la ñu teg, muy fecc ba di daanu. Lenn la ñu soxla, mu bàyyi suñu pouvoir ndànk, ah, keneen ñëw. Ah, Alaaji Cellou Dalein du moom kese lañ fa soxla. Moom tamit bu liggéeyul def ni comme Alpha Condé, moom tamit nii lañ koy dàkkee. Ah, dañ fi nekk pour Guinée nekk uni, ñëpp doon benn, ñu àndandoo, réewandoo comme lu ñu ni. Parce que tey lu ñu génn dafa bëri lool. Pël Fuuta bu génn day sonn. Xoolal man maa ngi nii, j'ai fait 5 ans au Sénégal. Instant yii teguma sax 5000 francs bu tëdd. Mais pourquoi ça? Lu tax? Parce que tey jàppale wuñu ma. Lu tax loolu? Mais lenn la ñu bëgg. Li may wax si population bi et surtout militants yi may déglu instant bii nii, ah, bu ñu demee nañu àndal ak seen xel, nañu xeex, amul dara, du ñu bàyyi dara. Ren moom su naree sedd moom, tubéy dañ koy simmee si bopp bi. Lenn lañ bëgg, dañuy dem ba mu jeex. Bu ñu amee suñu victoire, Cellou Dalein bu ñëwee, bu deful lu mu mën, moom tamit nii lañ koy jëlee.
Ne yéen ñi nekk fi nga xam ne mooy Sénégal, voté wu leen ci élection?
Ñun ñi nga xamante ne ñun ñi nekk fii nii Sénégal, kenn voté wul, xam nga. Te ñun ñu nekk fii nii, wax dëgg fa Yàlla, bëri na te bëggoon nañ voté, parce que dañoo am li nga xamante ne moom moo daf ñu metti, xam nga. 2010 bàyyoon nañu ñu voté, te 2010 tam dañ ko gagné woon, mais mu defee affaire yi nu mu ko neexee. Ñu ñëwaat tamit en 2015, mu defaatee ko noonu tamit, xam nga. Mais 2020 nag, xanaa nag président boo faloo deux mandats, nga war a quitter, nga war a quitter, nga jox sa morom. Fii nii loolu moo fi nekk. Da ngay toog ñaari yoon nga génn, keneen ñëw jëlaat, xam nga. Boo toogee ñaari yoon liggéeyoo, du si ñetteel yoon bi ngay liggéey. Depuis 2010 ba léegi mënuñu fexe am tali bu baax, mënuñu fexe ba am ndox, mënuñu fexe ba am courant. Mu jàpp doomu jaamur yi di leen rey foofu noonu, comme di rek, comme kuy teral ay xar di rey.
O wari Guinéen fop.
Yow naka nga mën a tiimee bébé, xale bu ndaw boo xamante ne 5 ans xaw ma 7 ans la am, ngay rey kooku noonu? Loolu yow moom en tant que président moom lan la mën a taxawee loolu? Yow tey boo bu taxawee moom rey population guinéen, ñan lay falu foofu noonu? Après ñan lay liggéeyal foofu noonu? Nañ waxante dëgg tamit. Alpha Condé daf ñu sonal. Alpha Condé, ñun dañoo doyal si yow. Ñun dañoo bëgg président bu bees, mooy El Hadj Cellou Dalein Diallo.
Lenn la ñu bëgg. Alpha Condé, un président qui a 85 ans, def nga 10 ans, 10 ans liggéeyoo, sàccoo. Man su ma doonoon sax man président boobu noonu, bu ma liggéey damay sàcc kon génn.
Amuñu tali bu baax. Suñu capitale bi mu ngi nii, Conakry, amul tali bu baax. Cinq communes urbaines yi, cinq communes urbaines yi, cinq communes urbaines yi amuñu tali bu baax. Ratoma, xoolal Ratoma, Matam, Diskin, amuñu tali bu baax. Kaloum amuñu tali boo xamante ne lii c'est présentable. Afrique ñoo fi gën a sonn. Am nañ bauxite, am nañ jaama, lépp lañ fi am. Mais lu tax exploité ñu ko? Pourquoi pas mun ñu jeunes yi? Xoolal yi, xoolal jeunes yi, xoolal leen, ñii ñëpp ay jeunes lañ, yoruñu dara. Instant ñu bëri si mbedd bi la ñuy fanaan, mais nañu jàppale nag. Qu'est-ce qu'on veut léegi? 17 personnes rey nañ ko, loolu dafa metti. Fekk la ba sa biir nekk di la rey. Loo am alal alal, il faut que nga génn. Boo amul jàmm da ngay daw. Jàmm yi la ñuy wër. Te dañuy ñaan nag Alpha Condé, bu jotee suñu message bi, ngir Yàlla na jógee ndànk. Moo ñu waroon surprise Guinéen, surtout lu mu waroon surprise Guinéen. Ma ne mu ne damay génn troisième mandat. Bu mu ne damay génn troisième mandat, gars yi coow. Gars yi bu ñu si coowee, après mu reculer ndànk, mu won ni Guinéen waa man jàng naa, mais wanewul dafa jàng. Lan la bëgg? Dafa bëgg a rey ñëpp. Bu reyee ñëpp, ñaata depuis 28 septembre ñu ñëw tey, ñaata personne ñoo dee ngir moom, à cause de lui? Xamuñu. Waa ngir Yàlla nag, loolu laay amoon li ma lancé message, surtout les Guinéens. Dañuy dem na ba mu jeex. Ñëw ñu fi pour xeex, ñëw ñu fi pour xulo. Leen moo ñu tax a jóg si ambassade bi. Merci beaucoup, je vous remercie.